Quoi.
Non. Parti socialiste nga yëngu na, dégg ngeen.
Yëngu na lool.
Waaw.
Gedd nañu ñoom, dégg ngeen.
Hein?
Waaye am na ñeneen ñu taxaw ñu ne ña gedd seen yëfa.
Seen affaire.
Yaay ay seen yaay.
Dinañ ci ñëw, ku gedd sa yaay ay.
Bu yàkkee may la xooñ.
May la xooñ. Xooñ bu ñu ñeex nag dafa neex.
Ah.
Ismaïla Madior nee na tey moom lay démarrer ay
Waaw.
Parrainage am.
Kon Lafont moom mi ngi ci biir.
Ne man nag dinaa fa dem xool.
Lafont.
Ndax ña gedd dinañ ñëw wala déet, Sénéfa la tey.
Waaye gis nga Mambay, gis nga.
Dinaa dem xool nga man damay nettali.
Maam Waaw.
Tribune yéene kaay ne. Kenn rek moo yëg ci kaw tribune bi. Mooy Amadou Ba mii nga xam ne moo war a defar gouvernement wam. Moo fi woote moom Aminata Touré fast track. Ñu ne deetawaay Amadou Ba ñëw woote gouvernement lan? De combat. Waa léegi ñun gouvernement bii Amadou Ba nan la ko war a tuddee? Amadou Ba 2 bii nan lañ ko war a tuddee? AB2 nan la war a tudd gouvernement bi?
Gouvernement tong.
Waaye yéen kaay bi nee na ko man boo bëggee ma jox la tur gratuitement, dama la koy may nii.
May ko ko.
Gouvernement de campagne.
Point d'interrogation.
Nee nag bu la neexee tuddee ko gouvernement de campagne, defal ko ci point d'interrogation, nekk boobooy bii baax. Mbaadu gouvernement de campagne la ñuy am. Ani lan la Sénégalais yi di xaar ci gouvernement bi nga xam ne moom la ñu war a tabax?
Wala gouvernement taatu bool.
Mën a nekk taatu bool, taatu bool dafa neex. À quoi peut-on s'attendre d'un nouvel attelage? Cette nouvelle équipe va-t-elle changer quelque chose dans la vie des góorgóorlu? Loolooy laaj bi. Ci diiru 5 mois yi nga xam ne campagne électorale bi la. Battre campagne, caravane yi, visite de proximité, meeting yi. Amadou Ba fu si nekk mu war faa dem. Ay ministre yi ñu tànn fu si nekk ñu war faa dem. Yow saa bu campagne amee rek, bureau ministre boo fëgg doo ko fa fekk. Ña ngi ci terrain bi. Waa est-ce que ñii dinañ tal soble bu seer bi?
Waaw.
Facture courant yi nga xam ne ñu ngi koy jàmbate boor bu ne. Oumy Ndour maa ngi koy gis, nee na dana déposer pétition yi. Man sama signature ñaari loxo laay signé. Ñaari loxo laay signé facture courant yi, woyofal yi nga xam ne woyofalatul. E dindi leen seen loxo yi. Maay def.
Dafa fiir, bàyyi ko.
Dindi. Nee na góorgóorlu yi nga xam ne fourniture yu cher yi, inscription yu cher yi.
Mooy li Simon Faye doon wax rek.
Billaay.
Fi mu ne taluñu dara lu dul.
Waaw.
Man de dama bi ma inscrire maa ngi di damaa wommeeku.
Waaw.
Poos yaa ngi dara nekk.
Man dem damaa xëy di laaj Chimère ak tonton Maba seen njaboot nu mu toll, ñu ne ma yow loo xewle, man ne leen dama leen di calculer inscription yi ak fourniture.
Man boo boolee inscription, fourniture, damaa wommeeku, maa ngi nii. Weer bi dee le 10 tey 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 zéro.
Mais ku leen siy
Doom mi ngi xuloog man ci suba si. Di ma laaj sàkk.
Sac.
Nee nañu.
Ma bañ ko tontu.
Kana.
Sama doom.
Nee nañu gouvernement de campagne bii.
Dëgg la. Ñaar laa yor te inscrire ma leen.
Tontu
Ndax dana wàññi njëkk yi cher yi, facture ndox, courant yi nga xam ne mi ngi yokk te wàcc, chômage bi ci ndaw ñi nga xam ne moo tax ñu jël gaal gi ngir dem ba kii. Gouvernement de campagne bi ani lan la ci man? Loolooy laaj bi nag. Yéen kaay bi nee na point d'interrogation baa ngoog si diiru 5 mois yi. Te nag nee nañu démb la ñu waxoon nañu teg tabax gouvernement bi, ba tey ji tabax guñu. Xanaa ciment see safagul.
Ci Macky.
Wala suuf moo amagul.
À tout moment.
Est-ce que duñ ko def en même temps ak conseil ministre des ministres de la semaine?
Mën na ko tabax sax Fajar.
Mën na ko tabax fajar.
Fajar, waaw.
Conseil des ministres jeudi ak mercredi.
Nit ñi ngi nelaw mu tabax.
Li ci kanam raw li gët.
Waaw, mën na ko tëggaale.
Lu mu ci man ci doon, présidentielle 2024 la ñu dëgmal. Ñii nga xam ne nag mooy waa Action citoyenne, li ñu bëgg moo di ay élection yu tëddee ñaaxaanaay, ku nekk bokk nag. Ku nekk bokk géegi, xanaa xamul ne soxna si, xanaa xamul ne ku nekk bokk moo ñu yóbbee lii.
200.
Waaye ju neex dem rek gàddu sa fiche ne woo yaay damay uti jaay signature, gàddu ko ni trophée. Ay candidat buzz.
Et le papier se fait cher.
Dafa cher. Ku si nekk bu ñu la war a tiireel jox la ko, nga war koo gàddu nii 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 rek, comme yow ne yow daal nee nga noonu yaay yow am nga bëgg-bëgg nekk suñu président. Am nga ci droit sax.
Mais la démocratie a un peu.
Wallaay am nañ ci droit, weddi ma ko de. Waaye nag fu fas dul dem xel fay doxantu. Booy boot muy cëkk doo ci boole ay gamba.
Ah.
Nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
Wax ñu dëgg.
Mais est-ce que
Ngay boot muy cëkk, yow nga bëgg cee boot, yow délégué de quartier sa koñ sa mënoo kaa nekk. Nga ne dañoo bëgg jiite ñun.
Mais est-ce que c'est interdit d'avoir des ambitions? C'est pas
Noo dee bavaaru classe sax yow kenn mësula ko dénk. Yow del bavardu classe.
Non des
Yow nga ne noonu yaay nag yaa war a ñëw jiite président Fosco sax mosoo ko doon. Waaye nañ ñu may jàmm waay.
Ngay waxal na.
Xam nañu ma ñenn ñi nga xam ne nee nañu loo yaay dem nañ jëli ji seen i fiche. Nee dañu am bëgg-bëgg nekk candidat.
Mais Mame Mbaye, Présidentielle inclusive la ñuy wooteel nag.
Conseil constitutionnel. Inclusive bii moo ñu rey.
Taxul na
Na ñëpp bokk nag, waaye nag Waaye nag Ku nekk na xam saa waay fu sa loo antan.
Inclusive la ñuy wooteel.
Nañu waxante dëgg. Waaw.
La démocratie, c'est pas la loi de la majorité, mais la protection des minorités.
S'il refuse le poste de PM, il ne fera pas campagne avec les moyens de l'État. C'est impensable pour eux.
Et nul ma Jabou Gaye Thiam.
Sama Mu ngi ñu seetaan.
Mi ngi lay seetaan. Waaw.
Jërëjëf waay. Ñu koy nuyu bu baax. Waaw, war ngeen ñu koy nuyu bu baax. Ñu dikkaat ci suñu xibaar bu tiis wi nga xam ne daanaka ñu ngi koy jooy ba léegi te noppeeguñu.
Ndeysaan.
Momy Gueye Dany, il était une fois Momy Seck. Daanaka boo demee ca kër ga, gaañaa ngay jaabante ba léegi ngir dem jébbal seen ak njaal. Moom Momy Gueye Dany Seck, 8 fan yi kañ la?
Ce sera jeudi, elle a été enterrée Jeudi ou
jeudi ah, incha Allah, 8 fan yi. Jeudi. Ñu koy jooy te noppeeguñu. Ñu ñëw ba tey ci tribune yéene kaay.
Ndeysaan.
Boo demee sa Mbuur, kii nga xam ne sa Malicounda, Maguette Sène nee nañu def na mu daan def. Kuréel gi ëmb kon directeur école yi, ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi, waajuri ndongo yi, ñi tënku ci CODEC. Nee nañu njàng mi bu awee si yoon foofee sa Malicounda, c'est parce que Maguette Sène la. Moo ngi ci table banc yi, photocopieuse yi, defaraat l'école yi. Nee na jàngalekat yi craie sax duñ ko jënd, lépp moom moo koy génne joxe kat. Na mu daan def nag la defaat fu mu nekk ren jii.
École yëpp am.
20 million la génne teg ci table ji na leen bu dara manqué ci école bi. Ubbi tey jàng tey laa bëgg mu doon dëgg foofee sa Malicounda. Maguette Sène moo ko def. Directeur école yi nag, jàngalekat yi, waajur yi, ndongo yi nee nañ ko gongo.
Benn école.
Foofu noonu déedéet, boo jëlee 39 école, boo xefee 35 yëpp am nañu, ñëpp jot nañu.
Ñaata la?
En tout cas 20 millions la jënd ay fourniture, jàppale na leen ko nag. Fu mu nekk nii ci wàllum jàng mi, nee nañ sa Malicounda ubbi tey jàng tey doon na fa dëgg grâce à kii nga xam ne mooy Maguette Sène.
Kon waa Malicounda waxatuñu dara.
Waxatuñu dara, mojji jàng rek fu mu nekk moo ci des nag. Jàng rek.
Loolu dimbaliwul ubbi tey jàng tey. Parce que boo bëggee ubbi tey jàng tey, day fekk démb nga am lépp.
Nga am lépp.
Mais ñu bëri dañuy xaar ba école ubbi ba pare, ñuy doog a séddale.
Aywa.
Y a des communes yoo xam ne dañuy anticiper au moins une semaine avant l'ouverture, dañuy génne lépp li war a dem. Seeni ay borom jot ko, nga xam ne bu ñuy dem école dañ koy yóbbaale.
C'est aussi hein.
Waaw, xam naa génne na ko bu yàgg nag, yéenay joog a jàllale information bi xam naa.
Déedéet. Joxe bi kañ la woon?
Moo ne dama déedéet.
Joxe bi kañ la woon?
Waaye mais président Doudou Wade mi ngi ñuy xam sànq, yéen a ngi wax ci déclaration du patrimoine de Amadou Ba.
Non, maa ko wax.
Yow moom nee na le président de la République n'a pas fait de déclaration de patrimoine après son élection de 2019 et les ministres ont suivi son exemple.
Sa
Cordialement, Doudou Wade, président.
Président Doudou Wade.
Ah.
Très bien.
Loolu moo tax il me serrait la main.
Kon dëggal na ko.
Ah, man kay maa ngi fii, yéen a ngi fii, mbir baa ngoog, yéen a ngoog.
Mbir maa ngoog, yéen a ngoog.
Léegi nag comme nee na du présenté wu.
Waaw.
Bu defee passation de service, je pense qu'il a 3 mois pour faire une déclaration.
Waaye léegi 3 mois yooyu, boo si dindee 5 mois.
Je crois savoir qu'il a 3 mois après.
Ah, 3 mois yooyu.
Après avoir quitté ses fonctions.
Nga dindi ko ci 5 mois yi, 2 weer a ci des. Ah, 5 mois ci des. 5 mois yi si présidentielle, boo dindee 3 mois yi nga xam ne war a mën a toog def déclaration.
Déedéet, 3 mois yi Après la.
Après.
Bu jógee ci nguur gi. Je crois savoir que après bu jógee ci nguur gi, am na diir buñ ko may.
Bu fi jógee ba pare. Ah, ok. Li ci kanam rawuli
Dellusiwaat def déclaration par rapport ak la mu déclaré woon ak li mu mujjee déclaré.
En tout cas. Ah, mais Amadou Ba, il est premier ministre, hein?
Waaw, il est premier ministre kay.
Mais non, mais il faut qu'il ait les moyens de l'État pour faire campagne.
Aywa.
Ok, waa léegi Vox Populi.
Waaw, Vox Populi.
Il faut qu'il ait les moyens de l'État pour faire campagne.
Waxal mu noppi. Waxal Fabrice.
Fabrice.
Noppi na.
Ah.
Vox Populi, Yewwi Askan Wi, dialogue, caisse d'avance. Khalifa Sall mii de wax na leen ñetti dëggam. Nous n'allons pas nous accrocher à Yewwi pour légitimer notre candidature. Ba nga ko waree wax du tey. Khalifa Sall, bu la nit bëggatul wan ka ne maa la gën a bañ, boo may sànni fekk nga ma sa mbëbës ma toog. Fu mu nekk laayam laayam gi la waroon a baax. Nee na je crois fermement au dialogue, même derrière les barreaux.
Dëgg la.
Dialogue da ko ñor.
Da cee mos a dox.
Khalifa Sall mooy wax de. Mooy wax moom mii nga xam ne moo bëgg mottali yéene yi. Boo demee sa Tëngéej, ñii nga xam ne ñoo génnoon, ñoom Karim Mbengue wax ne kon ñoom li nga xam ne parti socialiste moom la bëgg ci Benno Bokk Yaakaar, ñi pare na Amadou Ba, ñoom bokkuñu, yónnee ñu, yebleew ñu, seen yoon nekku si. Jàppale ne kat foofee sa Tëngéej ñetti doomi pendanaar yi génn nañu. Ku ci mel ni Kajali Gassama.
Ah, ok.
Ak sama papa ji, dama fàtte tur bi waaye Mbeng la sant. Ñoom ci boppam nee nañu les trois secrétaires généraux de coordination clament fidélité à la ligne du parti socialiste. Nee nañu kuy dem na dem, waaye ñoom dañuy resté. Ciment lañu, benn yoon la ñuy tooy. Ñoom ñoo ko wax de, sama yoon nekku si nag. Nañ waxante dëgg rek. Point actu daal di dikk. Def na point ci Amadou Ba, toujours en mode dépendance de Macky. Le président Sall a-t-il peur de libérer Amadou Ba? Lu mu ciy ragal?
Laaj Fabrice.
Ndax du ko yeewi rek bàyyi ko mu demal boppam, mooy li ma doon wax sànq.
Non.
Amadou Ba aura-t-il le courage de disposer de l'APR ou de Benno? Est-ce que dana am base bu ko defee? Da ci kanam raw.
En tout cas, c'est le numéro 1 de Dakar et Amadou Ba.
Mooy numéro 1.
Waaw.
Bu Dakar. Si foo ko teg? Ci foo teg numéro 1 bu Dakar? Amadou Ba mooy numéro 1. Yëguma woon loolu. En tout cas, Assemblée nationale nee nañu liggéey ba dana dooraat de. Pante sur fasanteeg sikki ma nga fay xeeñ sa Assemblée nationale. Ouverture de la session ordinaire unique 2023-2024 sur fond de candidature multiple à présidentielle. Dana saf sàpp nag ci ubbite bi, samedi la ñu wax.
Samedi.
Samedi. Sa pencum ndawi réew ma.
10 heures.
Maam Jaara Fam ak Koura Macky. Ak ña fa ne.
Mais ce sera
Li moom mat naa def édition spéciale, ngeen taxaw rek di ko xool, di ko jukkil askan wi.
Kan ji?
Seen plénière bu bees.
Boobu xanaa war nañ ko kii de def ko direct.
Mais ouverture lay doon rek.
En tout cas, radiation sur liste électorale bi, jàppale leen Ousmane Sonko kon jeudi lay ñu koy lett baa ñu firi ko. Direct News yi moo joxe boobu lépp xibaar. Les mots anamu d'un secteur, enseignement professionnel privé, les maux d'un secteur. Le Quotidien yéen kaay foofu la génne tey jii, 9 % d'établissements sans autorisation privé. Amuñu benn autorisation, 9 %. 7 d'écoles, 7 % d'écoles sans déclarant. Kon kenn kon kii ñu ko kenn autorisé wu leen.
Xamuñu ko.
Kenn Leen xamuñu leen quoi.
ñi ko moom.
Près de 18 % de formateurs sans diplôme. Kon ñoom lu ñuy former? Amuñu diplôme.
C'est pour ça que beaucoup de diplômes ne sont pas reconnus par l'État.
Sénégalais dafa am fit.
Aywa, lu Odia wax.
Je peux me rectifier. Le président de la République n'est pas obligé de faire une déclaration à sa sortie.
Waaw, loolu tam dëgg la.
Mais les ministres, si.
Aywa, lu Odia wax, maam.
Octobre rose ba pare nga xam ne fu mu nekk nii dafa mel ni gaañaa ngi wax 1817 nouveaux cas de cancer du sein par an, 951 décès. Lii rek moo war a mën a tax ñu ànd ak Bougane Gueye Dany ci xeexam boobu nga xam ne daanaka jàkkaarloo naax président kii nga xam ne mooy Amadou Ba, di ko xamal ne bu dee xeexit war ngeen ko mën a xeex ndax man ngeen ci dara.
Aywa.
Xeex leen jàngoroy cancer gi nga xam ne li muy faat bëri na lool, 951 ñu muy faat. Waaw, Amadou Ba nag mu ngi nii, mu ngay Amadou wee ndaw ñi. Waaye nag boo demee ci magasin Amadou Ba bu Benno Bokk Yaakaar, moom mi nga xam ne commercial am du kenn ku dul président Macky Sall, mu ngay tëgg de di woo client yi. Odia mooy wax. Jamono joojee am na nag ñu laal ay seen marchand ambulant yi nekk ci biti, laal seen i taaba taaba ci buntu magasin bi. Ku ci mel nii Boun Abdallah Dionne, kenn xamul lu muy jaay nii. Aly Ngouille Ndiaye daa mel ni ay njàmbi lay jaay.
Ñambi, ñambi.
Ay njàmbi lay jaay. Njàmbi yi moom niru na njàmbi yi.
Ku nekk ak sa balance, xool balance su Aly Ngouille ak balance su Boun Abdallah.
Waaw, wax nga dëgg de, ku nekk ak sa balance.
Aywa.
Ces marchands ambulants venus exprès moo concurrencé.
Aywa.
Est-ce que ça va? Président Macky Sall tontu na ko ne ko pas grave, ils n'ont pas un gars comme moi.